Te jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte la ci ñun, te bu ngeen ñu xoolee te xam ne mbégte ñu ngi ciy dund, ndax il est minuit, le 2 août 2026. Actualité oblige, 18 safar oblige, dugg si nañu ci bés bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko yàgg a fekkee, te it lépp loo xamante ni ñaan nañ ko ci bés bi rek, suñu borom am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp, muy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, muy ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, mais rawatina ki nga xamante ne moom mooy suñu xalif général di Serigne Mountakha bi nga xamante ne moom moo fi nekk Serigne Touba. Ñu koy ñaanal bu baax suñu borom may ko wér bu gudd, may ko gudd fan goo xamante ni lépp liggéey bi nga xamante ni bëgg na ko liggéeyal ay maamam ak ñi nga xam ne ay baayam, suñu borom mataleel ko ko te ñu ñëpp ñu fekkee ko. Fii ñu nekk doot ñu leen ko présenté, fii cosaan la. Buñ nee cosaan la mooy ku xam Serigne Cheikh Béthio Thioune xam ni bu 18 ak safar musaana ñëw, bernde yi nga xamante ni da ko daan def fii nga xamante ne moom mooy Jannatu Maxwa. Tey mu jugee fi ci Zahir, waaye doomam mi nga xamante ne moom moo toog tey ci xilaafa gi, ñu koy wax Serigne Saliou Ndigal Thioune, tey intérim bi moom it di def liggéey bu am solo, ànd kook mbokk taalibe yi. Gis ngeen nii gars yi teg nañu mbana yi fii, boo waxee ni 1000 mana dina ko ëpp, fii boo waxee ni 2000 mana mën na ko ëpp, tellement que foo tourné foo xool rek yaa ngi gis mbana yi. Nan la ñuy def? Damay ànd ak sama gars yi ñu dugg ci mbokk cantaakun yi, ñu wax ñu tey bernde yi nan ak lan lay doon menu bi, ndax di ko dalee puuj paaj, ceebu yàpp, soos, dara du fi manqué, ndax ñoom ku leen xam xam ni seen devise loolu la, bég tey bégale waaye ren di bernde. Kon gars yi ñu dugg ci biir cantaak yi ñu wax ñu tey lan mooy menu bi. Nañ dem. Ñuy wat nañ leen comme ni ñu amee xememteef toppal leen ko ci reportage bi nga xamante ni moom mooy ci waañ wi. Kii ñu jàkkaarloo doot ñu leen ko présenté, ndax ku xam-xam ko cant gi, ku ko xam-xam ko kër gi, waaye ku ko xam-xam ko liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy defal Serigne Saliou Ndigal Thioune. Moom it ci ñun la bokk, taskatu xibaar la, lii ñuy def nii moom moo ñu ko dàkk. Waaw, moom moo tax ma wax loolu. Moom moo tax ma wax loolu, dañu koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay gu ma sëkk, di siyaare toute la presse, di rafetlu lu baax a baax liggéey bi ngeen def si màggal bi quand même, mu nekk liggéey bu am solo, di leen ci encouragé bu baax a baax, di ziar soxna Lalla, ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndeysaan.
Ñu gis ni boobu ba tey bi safar bi teroo ba tey yéen ngi si liggéey bi di daw de gauche à droite pour lan 18 safar bi nga xamante ni dugg nañ ci, ndax tey instant bi jamono ji tembe ñu ngi ci le 2 août 2026, te tey la ñu ko jàpp. Tey buñ doon ñëwaatal ci préparation yi ba tey fi nga xamante moom la ñu yegg si, lan nga ñuy wax?
Mais ak cant la rek quand même, ak cant la, ndax fi mu ne dugg nañu ci màggal gi. Waaw, ndax actuellement maa ngi wax tey la pratiquement tey le dimanche 2 août. Waaw, dugg nañu ci màggal gi, ñu ngi si màggal gi, ñu ngi si ak cant la. Ndax li may wax saa su ne, Serigne Saliou moo woo Serigne Béthio ba mu ñëw, di ko waxal sa mbooloo ñu fonk màggal gi, fonk gàmmu gi, fonk xasaaye bi. Ñu si jàngee ni maanaam ñu cantaakoon ndigal yooyu Serigne Béthio wax ñu, suñu wareef ci muñ mooy ñu fonk ko, ndax mooy suñu njariñ, mooy suñu tawféex, mooy suñu mucc, mooy suñu yokkute. Waaw, ndax cantaakoon amul ku dul Sëñ Béthio. Di Sëñ Béthio loolu képp lañu yar, mooy fonk ndigalu Serigne Saliou yi, fonk màggalu Serigne Touba gi, fonk gàmmu gi, fonk xasaaye gi. Moo tax màggal bu ñëwee cantaakoon kenn du ko ci mën, ndax da ci am ndigal, ndax dañ ci am ndigal. Te wax dëgg Yàlla ñu ànd ak Serigne Saliou Ndigal Thioune, wax dëgg Yàlla moom tamit fa Sëñ Béthio tegoon tànkam rek, maanaam fa la teg tànkam rek, maanaam moo yar mbooloo mi ci fonk ndigalu Serigne Touba yi. Moo tax depuis bëkk dem ba léegi yow ñoo nekk ndoon keroog ci arrivé nag yi, waaw, mu doon ak cant ci ñun. Waaw, ndax fu ñu romb Touba, waa Touba wala seen mbégte, waaw, wala seen satisfaction ci li nga xamante ni moo di jëfam. Waaw, te loolu lépp maanaam ak cant la rek suñu digg ak Serigne Saliou, ak cant la suñu digg ak Sëñ Béthio. Waaw, man mii di wax ak yow maanaam ñun man la Sëñ Béthio ni woon, waaw, kii sama reporter bopp bi, lépp di ak cant si ñun, ndax maanaam jomm nañu liggéeyal Sëñ Béthio. Waaw, liggéeyal Sëñ Béthio ñun jomm nañu. Waaw, waaye li may wax yërmande Serigne Saliou rek la, buñ Sëñ Béthio dimbalee ba ñu ñaxal ko, ba ñu liggéeyal ko rek, moo tax daañu gore faw ñu ànd ak Sëñ Béthio. Ñun lenn képp moo ñu war mooy gore faw suñu diggante ak Sëñ Béthio, te lépp lu ñu mel mooma. Tey buñ demee ba nekk journaliste, maanaam ñëpp duñu bëggee di jaar ci télévision yu mag yu nekk fii ci Sénégal, c'est grâce à Sëñ Béthio. Ndax man su may wax journalisme, maanaam Sëñ Béthio moo ñu ko jàngal, barke Serigne Saliou Mbacké man. Waaw, ndax moo ma daan woo di ma wax defal nii, doxeel nii, ndeysaan, barke Serigne Saliou, su ma daan def dara woo ko, ma daan corriger, di ma teg ci yoon. Waaye tey gis nañu njariñ bi ci ànd ak gi ñu ànd ak moom, njariñ bi ci maanaam ci liggéeyal ko. Moo tax bésu Yàlla sàkk maa ngi pëtaxlu ci lii, ndax bésu Yàlla sàkk ñu yëg ak cant gi yees pex su diggante ak Sëñ Béthio. Teral nañu, Sagal nañu, ndamal nañu, barke Serigne Touba. Yéen tamit liggéey bi rafet na, di ñaan seen taxawaay yàgg ci barkeb Serigne Saliou. Waaw.
Bu ñu mësaan a dugg ci màggal gi comme nii, ba mu ñëw di visiter waañ yi, lan nga ñu mën a fàttali loo xamante ni dund nga ko sëñ bi ci bu ñu mësaan a teg cin yi comme nii doon waajal màggal?
Waaw, li am mbégte la rek ndeysaan, ak mbég la rek, ndax li ngeen fekke nii maanaam daa bokk si wàllu Serigne Khadim Ngom yi la, nekk kenn si taalibe Serigne bi rek moom moo def lii. Waaw, docteur Khadim Ngom lu ëpp ci ay junni maanaam mu teg ko maanaam ngir rek maanaam respecté li nga xamoon ni màggal gi. Sëñ Béthio moo nañu il faut respecter le màggal de Serigne Touba, il faut respecter le màggal de Serigne Touba. Donc màggal gi dafa war a jur ci ñun ak taalibe respect. Waaw, te li jëf ji rek maanaam day wane ni ki ko jëf maanaam fonk na màggal gi. Waaw, te màggal gi mooy rawukaay. Sëñ Béthio moo nañu, barke Serigne Touba, Sëñ Béthio moo nañu màggal gi ku ci mën yaay raw faw fii ak fa nu jëm, barke Serigne Saliou. Dégg baax a baax.
Jërëjëf, dégg ngeen ko mu nekk jëriñ ñu ñëw.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Ñuy sant alhamdulilah. Sëñ Xaadim Diop la, Touba Jannatu Maxwa.
Ñu la gis yaa ngi nekk ci cin yi, tey lan nga ñu mën a wax ci wàccaay yi nga xamante ni mën nañu lépp yemb na ba nit ñi ci ay waxtu?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Béthio, di ñaanal taawam bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu mel ni yéen a ñu fekk fii ci waañ wi nga xam ni ñu ngi préparé ndékki yi nii suba incha allah, ba daanaka li ci des bëreetul, ndax ñi ngi ko taaloon ay 4 heures 16 heures lañ ko taaloon. Ginnaaw biñ toggee li nga xam ne nii moom moo waroon a dem Xelkoom, ndax sëñ Bass dañoo joxoon ndigal ngir ñu toggal ko ay mbana yoo xam ne nii ay tufe lay doon yu war a dem Xelkoom, ñu togg ko démb ci guddi. Biñ noppee tey ñu nekkoon ci raase bi bàyyi 16 heures ci lañ taal, fas yéene defar ndékki yi nga xam ne jour màggal ci suba gi 8 heures war naa fekk ñu pare, waaye suñ borom dogal na li ci des fi mu toll nii bariwul. Waaw, ci lañ nekk nii. Waaw, pour l'instant nii liñ teg lenn li tufe la, lenn li xëlfa la. Xëlfa bi moom la ñuy togg nii, tufe bi pare na, xëlfa bi la ñuy togg nii, moom la ñuy séddale ji jumaa ja ak biir kër Serigne Saliou ak Baxiya, moom la ñuy séddale ak fii ci penc mi, moom lañ teg nii, moom la ñuy togg nii léegi mu noppi incha allah. Waaw.
Lan nga ñu mën a fàttali ci Serigne Cheikh Béthio Thioune ci bu mësaan a teg ci ñi nii nekk ci wàccaay yi, lan nga ñu mën a fàttali ci Serigne?
Waaw, loolu liñ ci mën a fàttali bari na, ndax lii ñuy def nii sëñ Béthio ñu ci nàmpatal, jàngal ñu ko bañ xam yoon wan la ñuy jaar, bañ miin ko ba ci saayir bi ñu wonee ginnaaw ñu mën a xam naka lañ koy doxale. Kon loolu dinañ ci mën a wax lu bari, ndax sëñ Béthio dañoo digaloon buñ koy def na sell, na neex, na teel te bari. Kon nag loolu Serigne Touba dogal na ba mu fi jógee ba léegi chaque année day yokk, ndax ren li ci gën a yéeme mooy sancaan yim ñu bàyyee woon ren lim biñ ci yokk buñ ko waxee nga ni du dëgg. Te barki Serigne Saliou innovation yiñ ci def mooy sancaan yi ren ay gileem lañ leen jox, ay nag lañ leen daan jox, mais ren ñoom ñëpp ay gileem lañ leen jox. Ngir lan? Ñoom it dayob màggal, ndax Serigne Touba dañu ginaar ba gileem, comme gileem moo gën a rëy ci dayob màggal, ñoom ñu egg ci dayo bu kawe boobu. Comme ay nag lañ leen daan jox, ren ñu fas yéene ñoom ñu egg ci dayob màggal bu kawe boobu muy gileem. Moo tax ñu jox leen gileem ak la koy togg lépp, ba nga xam ne ñoom bu ñu yeggee këriñ képp la ñuy jënd wala mat, leneen lu mu mënti doon jox nañ leen ko. Kon sant nañ ko bu baax, ndax loolu sëñ Béthio ñu ko jàngal. Tayam gu nekk dana gàcceel démbam, tey Serigne Touba gu nekk dana gàcceel démbam. Lii bu ngeen ko xoolee ñu ni sëñ Béthio nekkatu fi ci saayir, ñu di ndaw taxawee lu mel nii, xuloo amul, xeex amul, werante amul, ñun ñëpp ñu nosu ci genn kàddu. Buñ nee def leen ñu def, buñ nee bàyyi leen ñu bàyyi. Liggéey bi fu mu toll, loo war a def ci mbana gi da ngay woote laajte, ngir lan? Nos buñ ko nos ci genn buum. Kon nag loolu ñu ngi koy sante bu baax sëñ Béthio, bu baax a baax a baax a baax, te di seereel àdduna ni lépp lu ñu sëñ Béthio doon jàngal ñu ngi koy tari, te jàpp nañ ni ñu ngi koy tari ci anam ba gëne barki Serigne Saliou. Ndax sëñ Béthio kat dañu daan yar ci ay kàddu, dañu daan yar ci ay bët, dañu daan yar ci ginnaawam. Da daan jël benn taalibeem di wax ak moom, jaar ci moom ngir yar mbooloo mi. Mbooloo mi nag boo amee dégg-dégg da ngay xam ne wax ji ci nga bokk, mais sëñ Béthio ki muy waxal moomu. Loolu nag daa dem ba rogalaat ci suñ jëmm yi ñun ñëpp, kenn ku nekk xam ne la sëñ Béthio doon wax démb ak barki démb, doon ñu woowee ay Serigne Saliou ambulant. Kon tey jii la jot ñu firndeel ko. Kon nag ñu ngi koy sant Di ñaan yërmandeem gën a sotti ko suñu kaw, barke Serigne Saliou. Di ñaanal taawam bi mu yàgg fi lool te wér. Noonee lañ koy ñaanale universel Khadim Ngom cardiologue, moom mi nga xam ni moom lañ àndal liggéey bi. Waaw, muy docteur di cardiologue France Bordeaux. Loolu yëpp mu tege ko ne jaayante doonu taalibe. Tey li gën a yéeme mooy daa sol may luusam ànd ak ñun dugg ci waañ wi, barki Serigne Saliou. Man sama jëmm ju xeebu ji, ma naan ko defal lii muy def, bàyyi lii muy bàyyi, te day ñëw naan ma lu ma war a def, barki Serigne Saliou. Ma naan ko indil ma kër yi, mu dem indi kër yi, indil ma diwlin, mu indi diwlin, indil ma mbana, mu indi mbana. Ak dayoom fi mu toll, mu wàcce loolu yëpp doonu taalibe. Kon sëñ Béthio lum ñu doon jàngal, sëñ Béthio réussir na mission, barke Serigne Saliou. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, tey ñaan yërmandeem gën a saaw ci suñu kaw, barke Serigne Saliou Mbacke.
Maa ngi waxtaan ak sama gars yi, mais li ma gis ren dafa gàcceel bi weesu. Tey buñ doon xayma li nga xamante ni gis nañ ko ci ay cin, lii war na mat 200 de wala boog.
Waaw, loolu mooy li ma la indil ci sama njëlbeenu kàddu. Tey Serigne Touba ju nekk day gàcceel démbam. Démb buñ doon teg ab lim, donte Serigne bi dañu daan dénk ni lim bi jarul di fësal. Kon démb buñ daan teg ab lim, sëñ Béthio dëdduñu ci saayir, lim ba wàññeeku a yokkuwul, barki Serigne Saliou. Waaye buñ tegee lim bu ñaarte loolee yokku nañ. Te sëñ Béthio da daan wax naan Serigne Saliou de biñ ko noppee gis ciy bët la dooleem ëpp ci ñun ko biñ ko daan gis. Sëñ Béthio nag noonu la mel, sëñ Béthio Serigne Saliou. Kon nag loolee lii ngay gis nii, barki Serigne Bamba, ndami sëñ Béthio yi mooy feeñ rek. Ñun duñ ci lenn, ñu ngi koy sant. Incha allah suba moom képp ku bëgg a ndékki, muy xëlfa muy mis wi, ñëwal, da nga ndékki ba desal, ñu tibal la nga yóbbu sa kër, barki Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di siyaar baax a baax.
Maa ngi leen delloo ziar, alhamdulilah. Waaw, maa ngi sant bu baax.
Fekk la nga yore si ci yow, lan ngay
Ay tufe la ñuy togg pour yóbbu ko jumaa ja, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci Serigne Béthio ak màggal gi nga xamante ni?
C'est vrai, moom li ma la si mën a wax dina bëri du bëri, mais dañ naan cun Mame Bamba Thiam amul fayam, parce que ñun dañoo juddu fekk suñuy waajur nekk si cant gi, ñu màgg nekk si cant gi. Lenn rek lañuy am lu ñu wax mbégte chaque jour, saa su nekk toogu bernde jox mbokk taalibe yi ñëw ñu servi leen, loolu rek dafa neex, mbégte ak contentement la, te dañ siy fier. Te à chaque fois dañuy ñaan chaque année muy gën a nekk lu yokk, loo xamante ne day dem ba genre doo mën a comprendre daal, du mënuma wax daal loolu may wax ni, mais sama xol sedd na trop franchement, ndax buñ nekkee si liggéey bi dañuy am mbégte, mbégte lañ koy defee ak xol bu neex. Ndax lépp nag du kenn ku dul Serigne Saliou Mbacké, ndax moom moo waral lii, moom moo waral lii tey ba ñu yegg si fii nii, wax dëgg fa neex Yàlla.
Tamit Serigne Saliou digal ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy gën di wëyal toujours, bu ñu ñëwee rek mu gàcceel bu ñëw bu daaw. Tey lan nga ñu mën a wax ci Serigne Saliou?
Waaw, moom nii la mën a mel parce que way juram nii la ko doon defee. Daa judd fekk way juram di def ni mu màgg si gis ay njabootam di ko def, nii la mën a mel, te mbiri day gën a yokk, barki Serigne Saliou day gën a yokk, du yam.
Sa mbokk taalibe jigéen ñi ñu ñëw jàpp ci liggéey bi.
Waa si loolu laay ñaan nag sama mbokk taalibe ñu ñëw génn dugg si waañ bi, te xam ne liggéey Serigne Touba yombul, nekkul loo xamante ne lu yomb la. Il faut nga am ngëm-ngëm, am patience pour mën ko def. Génn leen seen biir kër yi ñëw jàppale gars yi, parce que waañ bi tàng na trop tamit. Waaw. Invité naa leen yéen ñëpp. Waaw, suba yéen ñëpp invité naa leen ndekki bi incha allah. Waaw, ok, merci.
Merci ah.
Yi su ma ko gisee rek sama xel dem ci Duudu. Yii nii mu ko gisee sama xel ci Duudu lay dem ak Ali. Xalil jëw na leen de, waroon na leen indaale fii de. Soxna seegi seppi. Waaw, lii mooy cant gi. Dëgg tey bëggale ren di bernde. Ñoom pomme de terre a ngi noonu. Asu gis nga lii?
Waaw, xam nga pombiteer yi boo ko gisee mooy faral di dem ci tufe wala ay petit pois. Lii boo xoolee da koo bërëng, bu ci kanamee da koy sóob ci cin li.
Reer nga ba pare.
Yàgg na.
Li nga wax nii loo si teg reer.